وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Barkeb naajeytu rabbiyal bi chehri ramadan chehri amani wal muna wal faydan. Barkeb hamituhu hamdan yusuhu sarmada li xayrina iblisa soxan ak mada. Xulubu jumlatil hida tawajjahat li xayri durri wal muna li wajjahat xulubu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokku taalibe, mbokku jullit, seen mbokk Baba Diagne Wakana Haqqan moo ngi ak yéen ci télévision bi nga xamante ne mooy la télévision Elite Média, di télévision boo xamante ne lëmbe na jamono, di télévision boo xamante ne ay ndaw ñoo fi nekk di liggéey, di jaamu Yàlla comme ni leen ko waxee. Tey nag ñu indi leen thème bi nga xamante ne mooy safar. Kàttan Yàlla ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moo lëmbe jamono, muy safar gi nga xamante ne mooy safaruk Serigne Touba gi. Demuk Serigne Touba ak dëkkub Serigne Touba ñëw indil ñu xéwal gu yaatu gi, ñu fas yéene ko yaatal, fas yéene def loolu tubaab di wax jubilé, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci safar gi kàttan Yàlla. Ci noonu rek balaa tàmbali dañuy dem ba fi nga xamante ne mooy Touba, fekk fa la xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fii te wéeral ko. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Serigne Amdi Modou Mbenda, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi moom it mu yàgg jekku ndigal te yàgg ko jëfee. Di dem ba Tiwaawoon, Serigne Mbaye Sy Mansour, di dem ba Léona Niassène, di ñëw fii nga xam ne mooy Xaajiri, di ñëw fi nga xamante ne mooy Laay Maxtaar Ndakaaru fi gii ñu nekk kàttanu Yàlla. Dinaa leen ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi sol sa dàll ngir lislaam tax laa jóg, suñu borom yàggal la fi te wéral la, nga yàgg jékku ndigal te yàgg ko jëfee. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, tey ñu am invité bi nga xamante ne mooy Serigne Dame Xasaayid. Serigne Dame, yaakaar naa ne ku yaakaar ku mës a gis plateau bu ñu toog gis nga ko ci sama wet, du gan ci fi nga xamante ne mooy suñu diggante man ak moom. Incha allahu rabbi dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu daal di nuyoo, su ko defee ñu ñëwee ak yéen ci li nga xamante ne mooy thème bi, mooy safar gi nga xamante ne mooy safaruk Serigne Touba gi. Ñu fas yéene dem Touba, di ñaanal ñëpp nag suñu borom dogal ñu dem ci jàmm te ñëw ci jàmm te defee ko ni ko Serigne bi bëggee ci màggalam gi. Serigne Dame, ñu ngi lay siyaar bu baax yaram, di lay jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada xalal lasi bihi lana huda abada. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali. Haza wa inni yawma soo tawassuli lahu bi asma'i sawil tafadduli. Fa xultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala lasi bihi tujibu. Waqbal bihi nasmi haza ya karim wahab liman bihi yunaaji ma yarum. Rabbi bi noohin wa bi ibrahima lixfir sunubi wakfini rajima. Wa kun bi Muusa wa bi jaayi Isa wa hiyani dunya wa hurabu sha. Wa bi Muhammadin rasulullahi alayhi xayru salawatullahi. Wa hab lahul jumlata ma taxtaaru loxo la dayka innakal muxtaaru asbir sutóori aslih umuri kasir xuyóori bila kidaay. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ni seetaan yépp, noo ngi leen di siyaare, di leen nuyu te di leen baalu àq, di jiital siyaar bi Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te wéral ko, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal sa maamam ju tedd ja, sunu borom kàttanal ko, dooleel ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Amdu Moodu Mbenda, tey ñaanal mboolem ku naan ashadu an laa ilaaha illallah. Di ñëw si bërëb bu tedd bi, di siyaare bu baax mbooleem jëwriñ yi ñu fi fekk yëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen yéeguwaay, di ñaan Yàlla sunu boroom kàttanal leen, dooleel leen si barkeb Seexul Xaddim. Sëñ Baaba, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa yéeguwaay, di la sant bu baax ci xéewal gi nga xam ne yéene nga ñu ko. Ndax ni ma la koy faral di waxee rek, lu baax ku la si woo ku nekk rek da nga ko war a fay ba noppi doog a ñëw.
Yow ci mën nga bokk.
Waaw, ndax li waral loolu mooy Ku la woo si lu baax rek yéene na la xéewal, yéene na la it yiw. Te gis nan bu baax a baax li ñu yéene saa su ne. Yaa ngi ñuy woo si loo xam ne lu jar a jóg la, muy liggéeyal Yàlla. Maa ngi lay siyaar baax di la ñaanal sunu borom defal la jàmm, defal la tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Daam, ci nuyoo bu am solo boobu, wax dëgg Yàlla yow moom ci ñun nga bokk. Yaakaar naa ku muñ sama jotaay dina la ci gis lu bare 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 bare. Ñu bokk fële nga xamante ne moom mooy géej, waaye di nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu doyaar la, waaye nag sa mbir ak sa yitte yëpp muy liggéeyal borom Tuubaa. Yàlla na suñu borom gën a naal xam-xam bi te gën laa dolli tawfeex. Barke Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar. Sëñ Daam, tey nag yaakaar naa li comme li ñuy wax gars yi léegi rek, maanaam mbir mi yëpp safar gi la. Te fi mu toll nii lu waay am rek jëmee na ko fële nga xamante ne moom mooy Touba. Tey nag ñu bëggoon ñëw ci dem ak dikkub Serigne Touba ak li nga xamante ne moo waral màggal gi, ndax sama genre yi bëri na ci ñoo xamante ne gis nañu màggal rek jàpp nañ ne Serigne bi daa xëy rek ne leen kaa leen ñu santale ma wala kaa leen ñu màggal. Déedéet, loolu am na fu mu jógee. Mu ngi tàmbalee ci demuk Serigne bi, waaye ci dikkub Serigne gi la lépp leere. Dañ lay bàyyi rek su ko defee nga waxtaan ak ñun li nga xamante ne moom mooy safar gi. Waaye mbokk yi di leen fàttal rek, incha Allah ci kanam tuuti dinañ leen jox numéro service commercial bi pour képp koo xamante ne am na loo bëgg a jàll rek, incha Allahu rabbi nga jàll ko fii ci télévision Elite Média. Comme niñ leen ko waxee léegi, ay ndaw la yoo xamante ne dañ fi nekk di jaamu Yàlla, ay ndaw la yoo xamante ne dañ fi nekk di liggéeyal Yàlla, waaye ay ndaw la yoo xamante ne seen mbir du lenn lu dul jéem a fexe nu réew mi jëmee kanam. Kon sëñ Daam, dañ lay bàyyi rek su ko defee nga ñëwal ñu ci thème bi. Tey nag du am laaj, du am dara. Dañ lay bàyyi rek nga wax ak ñun ci dem ak dikku borom Tuubaa.
Jërëjëf. Bismillah. Jërëjëf sëñ Baba, jërëjëf si laaj ba am solo boobu. Si laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko suñu digg ak sëriñ bi, waaye suñu digg ak màggal gi. Muy loo xam ne nit ku si nekk rek war ngaa bàyyi xel bu baax a baax a baax Sëriñ Tuubaa lan moo taxoon mu jóg, lan moo taxoon it mu bàyyi ay njabootam wan leen ginnaaw, lan moo taxoon it Seexul Xadim jël bakkanam tayle ko ne lii ma jublu ne dina yees, gar naa sama bakkan ne dina yees. Loolu nag lislaam la. Sëñ Tuubaa lislaam képp moo ko yitteeloon, ndax buñ ko sañee tudd liñ naan tut tànk ci zaahir, ci la Seexul Xadim volontaire woon ci lislaam. Waaye juróom Soxna Jaara ak waaye juróom Momar Anta Saly ñu tàggat ko si, nga xam ni xamuñu lenn lu dul lislaam. Momar Anta Saly yoroon daara joo xam ni da doon jàngale tey yar, muy baayam. Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa xam-xàmmee xàmmee lislaam, màggee si lislaam, waaye nag itteem yépp nekk lislaam. Nga xam ne ñaar ñi ko séq rek, kenn ku si nekk rek da ngaa mokkal alxuraan. Ndax doy na sëkk ñu ne Soxna Jaara bi muy dem kër Maam Mor Anta Sali dafa laaj kaamil. Li mu njëkk a laaj mooy ndax fee ma jëm kooku nu mu def ak alxuraan? Ñu ne ko daaray alxuraan la yor. Mu ne kon kookee dinañ mën a def. Bi muy dem kër dafa laaj kaamil alxuraan, ñu jox ko ko. Muy lii nga xam ni tey ji moo xew, nga xam ne bu ñu lay muur dañ lay teg ci digg ëtt bi di la yab, boo demee na nga muñ, na nga nàngam. Soxna Jaara kenn yabu ko, moo yab boppam. Dafa laaj kaamil alxuraan, ñu jox ko ko, mu ubbi kaamil bi yem si maakaana muhammadun aba ahadi min rijaalikum. Sunu borom di wax naan ginnaaw rasulullahi ab yonentu dootul wàcc. Soxna Jaara rongañ ñi daa tuuru, ndax daa amoon yéene ki ko Yàlla booleel da koy liggéeyal ba amub yonent. Rongañ ñi tuuru. Soxna Asawaalo dafa ñëw ne ko Soxna Jaara looy jooy? Xanaa dangaa miin kër gi ba bëggoo dem, wala dangaa ragal wujje? Soxna Jaara ne ko man ragaluma wujje, miin kër gi taxumaa jooy, waaye Yàllaa ma jooyloo, ndax damaa amoon yéene amub yonent te sama borom nee na ginnaaw rasulullahi ab yonent dootul wàcc. Waaye Soxna Jaara daa di fompaat rongañ ñi, na samay rongañ dina fer, ndax di moom bu ma demee dinaa liggéey ba am fa koo xam ne lu mu wax ab yonent du ko dindi. Te doy na sëkk buñ tuddee Sëñ Tuubaa xaadim teg si rasulullah, doy na sëkk.
Am na ko de.
Waaw. Bi mu demee it Soxna Anta Njaay moom fa fekk dana ko kaañu wujje, Soxna Jaara kaañu wujje. Lii xew tey jii ñoom xewul woon seen jamono. Liñ daan bàkkoo mooy am doom ji ñëpp yi tudd. Ñoom loolu lan daan bàkkoo.
Loolu day wujjee sax nag.
Bi mu ne ko kaa ñu wujjee, Soxna Jaara jege ko, mu ne ko man mii la indi si pàkk bu sell bi. Te Soxna Anta Njaay moo doxi woon Soxna Jaara, te Soxna Anta Njaay Soxna Asta Waalo lañ ko tuddee, mi waajuru Soxna Jaara, te it bokk te moo ko yarit, te moo ko doxi woon.
Moo tax mu ne ko man mi leen di si pàkku sell bi day damaa tàllal loxo ñaan Yàlla ne fii ma nekk dinaa fi liggéey ba am fi jant ak weer. Soxna Jaara ne ko man ñaan naa Yàlla ni dinaa fi liggéey ba am fi asamaan mi nga xam ne moo muur jant ak weer. Kenn ku si nekk la nga wax da nga koo dox, da nga see dox jëm. Sëñ Touba nag doy na sëkk li soxna Jaara doon ñaan ñu ne am na ko, ndax am na jëmm ju mel ni Maamor Jaara borom saam, nga xam ni 100 rakkaa da daan naafila par guddi. Seexul Xadim doy na sëkk ñu ne kat bi mu dëtmalee lislaam moom li mu ko wax mooy dana ko lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnata wal xaraaway ni Ahmadu. Man day li mu indi jamono te tax maa jóg mooy yeesal sunna Seydina Muhammad. Waaye leneen li ma siy toftal mooy ubbi buntub sunna Seydina Muhammad, ndax doy na sëkk mu ne nasamtuhoo hibaadatan lil baari bi fatqi baa bi sunnatal muxtaari. Tagg gi may tagg Rasulullah, Sëriñ Tubaa nee na jublu ma si lenn lu dul jaamu Yàlla, waaye nag jublu ma si lu dul ubbi si buntub sunna Seydina Muhammad. Moo waral bi nga xamee ni Sëñ Tubaa jóge na Mbàkke Kajoor, dafa dem Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal sanc ko woon, waaye dëkkub maamam la woon. Sëñ Tubaa nekk fa ab diir, gis leerug Daaru Salaam. Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar jawan ko ko. Keroog Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Bamba dana ko boo demee takkal ma fa mu néeg. Néeg boobee Cheikh Ibrahima Fall képp moo ko teg. Mu dem takk néeg ba. Waaye gis na ni suuf si lu sëñ Bamba am day dellu. Suufu Daaru Salaam moo wax ak moom ne ko sa sang ba day lu mu am day dellu, waaye bu ñëwee sanc ak dëkk ak man lu mu amati dina toog. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha Daaru Salaam la feeñee jamono. Cheikh Mamadou Fadal Daaru Salaam la feeñee jamono. Waaw, nga gis maanaam ñoom ñaar yooyu ñëpp kenn ku si nekk Daaru Salaam nga feeñee jamono. Te kenn ku si nekk ba nga feeñee foofu Yàlla dogal na toog nga. Sëñ Touba nekk foofu ab diir, daal di woolu maam Cheikh Anta Mbacke. Nga xam ne bu doon ne daa ñëw di laaj mbooloo, mbooloo tax ko jug wala àddina tax ko jug, sëñ Touba du maye mbooloo. Te bi mu wooyee maam Cheikh Anta dane ko ñaata donga ñoo nekk si kër gi? Mu ne ko 90 donga ak juróom-ñeent. Mu ne ko boo si boolee sa bopp ñaata la? Mu ne ko 100. Mu ne ko dëkk baa ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu. Daal di jàll Touba ak 16 personnes. Muy mag ñi nga xam ne dañoo jébbaloo woon Mbàkke Kajoor, bokkuñu sax, waaye ñi nga xam ne ñoo jébbaloo Mbàkke Bawal ba Daaru Salaam, ñi jébbalu ñoom la sëñ Touba bàyyee maam Cheikh Anta. Sëñ Touba jàll Touba ci àll bu wéet nag. Touba jamono jooju lu xeetu luy lore rek ma nga fa woon. Nga xam ni doy na sëkk mag ñi bi ñu doon wëri Sëriñ Touba. Nga xam ni daan àll gi daan na ko dikkal ba mu daan wër Touba danaan dëdmal rek dem. Mag ñi buñ ko daan wër nag dañ daan dam bant, ndax bu ñuy dëpp ñu mën a xàmmee yoon bi fi ñu jaaroon. Fi ñu ko fekk mu toog mooy fii tey jii ñu ko denc. Waaw, nga xam ne biñ koy njëkk a wër dañ ko fekk barabu Cheikh Ibrahima Fall bii. Waaye fii ñu ko denc tey moo nekkoon néegub soxna Aminata Lo, fi ñu denc Sëñ Touba tey ji. Bi nga xamee ni mag ñi fekk nañ ko fa, da leen a xamal na leen fii de sama cër la, sama borom moo ma ko tegtal. Bi ko fa Cheikh Ibrahima Fall fekkee da koo sarax bërëb boobee nga xam ne tey jii fii leen denc tey ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Bant boobee ñuy siyaar tey ji muy jalambaan ba, Cheikh Ibrahima Fall moo ko fa sampoon. Ba ko sëñ Bamba joxee dana ko kon mat naa xàmmee, daal di jël bant samp ko fa. Sëñ Touba nekk Touba. Waaye ñaan Yàlla it sunu borom aaral ko dëkk bi ba lépp luy lore du fa tàbbi. Waaye nag na nekk dëkk boo xam dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla la, na nekk dëkk boo xam dëkk bu ñuy gindeeku la, waaye na nekk dëkk bu dimbalee te bu mu nekk dëkk mbugal mukk.
Ñett yooyu yëpp am na de.
Sëñ Touba nekk foofa ba Yàlla dogal mu dem Daaru Xuddoos. Bi mu nekkee Daaru Xuddoos dafa dugg xalwa, Rasulullaahi feeñu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Foofee Rasulullaahi ñaari yoon la ko feeñu. Bi mu ko njëkkee feeñu danoo wàqante, waaye xamal na ko natt bi, waaye taxul ba tey mu jot. Sëñ Tuubaa di liggéey ba Rasulullaahi feeñuwaat ko, ànd ak mbooloom ahlu badrin. Rasulullaahi dana ko loo bëgg? Mu ne ko bokk ci sa mbooloo mii. Mu ne ko képp ku ma feeñoo nii ma la feeñee, lii ngay sàkku ngay sàkku, teg li la si tax a bokk mooy yore jaasi war nga yor ngànnaay dem di faati bakkan di xeexal lislaam, te loolee faat na. Leneen li nga xam ne mooy ñaareelu njëgg mooy nattu la bu rëy, te kuñ ko mës a wan boo ko yenoo, boo ko wàccee la nga amoon sax da ngay daal di ñàkk, ndax suñu borom dalay dee garaate. Sëriñ bi dana ko man day ruugi laa xamul lu ma àttan, waaye jom geeg fit gi ak ngor gi dékku na ko. Bu ma sunu borom téelee sama ruu, natt bi dinaa ko dékku.
Ak am jom.
Waaye nag li gën a yéeme mooy dañ na ko natt bi amul onk, soo onkee wala nga jàmbat la nga amoon da nga koy ñàkk, Te da nga suufe lool, da nga bokk ci way suufe yi. Waaye Rasulullaay dana ko sa dëkk biir Touba da ngaa ñaanoon Yàlla ne sunu borom aaral na la ko. Soo bëggee nag nattu bi dal la, da ngay génn Touba. Sëñ Touba génn Touba dem sanc Mbàkke Baari Jolof. Ba mu koy sanc, jàng taxul, bay taxul, yar taxul, toog fa di xaar nattu tax. Sëñ Touba sanc Mbàkke Baari Jolof, toog fa di xaar nattu. Ndax Rasulullaay nee na ko boo bëggee nattu bi dal la, génnal Touba. Mu génn Touba dem Mbàkke Baari Jolof di xaar nattu. Kon lislaam képp la doon liggéeyal.
Wallaahi wallaahi.
Kuréel googu nga xam ne maanaam moom la doon wax naan waa ahli badrin, dafa wax ni fawaltu amri li mubqi umri maa ahli badri bi lamtiraay.
Wallaahi.
Fawaltu am li jooyal naa sama mbir. Si koo ko jëmale, mu ne si waa ahli badrin képp. Diir bu kañ? Mu ne li des sama dund. Li mubqi umri, li des sama dund, maa ahli badri, jooyal naa ko ci waa ahli badrin bi lamtiraay, si lu amul benn werante. Jooyal googu ma jooyal sama mbir ci waa ahlu badrin nag moo waral sama borom fàggul ma xéewal goo xam ne dootu ko jox kenn, ndax bokk naa si kuréelu ahlu badrin, waaye mujj naa nag far donn Rasulullah, donn ko xarfan bi xarfin.
Wallaahi wallaahi.
Sëñ Touba dem Mbàkke Baari Jolof, nekk fa ab diir. Leetar yi ko tubaab yi yónnee bari woon na lool. Mën na noo wax ni mat na 100 leetar. Si la sëriñ bi yabalee maam Cerno Birahim.
Daamal daaru.
Maam Cerno dem Ndar. Bi mu demee Ndar, sëriñ bi jox ko leetar ne ko boo demee, leetar bi nga joxal ma ko gouverneur u Ndar. Tubaab danoo yàgg yëg seen bopp.
Waaw, tubarkalla.
Bi mu yeggee, dafa tàllal maam Cerno palaat ne ko teg fi leetar bi ma jàng ko, ndax da ngay nit ku ñuul, man may nit ku weex, te maag yow sunu yaram yi waruñoo laale.
Moom tubaab bi def loolu.
Moom tubaab bi, gouverneur u Ndar moo def loolu.
Dañoo bon.
Maam Cerno nag fulla ak jom ak ngor da ko amoon. Daal di bankaat loxoom ne ko sama mag ju baax ja waxuma woon loolu, dana moon soo demee sa loxo ak loxo gouverneur.
Akam fulla.
Soo ko nangoo day ma jox la ko, waaye soo ko nangul ma yóbbuwaat ko sa moom.
Tubarkalla.
Gouverneur bi jël leetar bi jàng ko. Bi mu ko jàngee ba noppi dana ko ndax sa mag ja dina ñëw? Mu ne ko dina ñëw. Mu ne ko bu ñëwul, maam Cerno ne bu ñëwul ngeen yóbbu ma. Maam Cerno dem Mbàkke Baali Jolof sa fajaru gaaw ga, nga xam ni génn gi sëñ Tubaa génne mi ngi tombeek bisub samedi. Bisub samedi la sëñ Tubaa génn 1895. Maam Cerno dem fekk sëriñ Tubaa julli fajar. Bi mu jullee fajar ba noppi, dafa taxaw si buntu jàkka ji di laajte maam Cerno. Maam Cerno yegsi. Maam Cerno bi mu yegsee bëgg a wax, sëriñ bi dana ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dara matumaa wax.
Xam naa lépp.
Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ni ba nga taxawee ak tubaab bi di waxante ak moom, xorondom ya doon dox say tànk ba yegg sa yoom ba nga ko doon faxas, maa ngi doon jàkkaaroog moom.
Laa ilaaha.
Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba ngay dem Ndar dama laa jox sama jëmm des ak sa jëmm.
Tey.
Sëñ Tubaa takkulu fas wa na gees maam Cerno ne ko njaboot gaa ngi noonu, yar leen ak foo leen mën a yaree.
Boobu fekk jot na ndigal li.
Booba jot na ndigal li. Seydina Jibril ñëw na ko sa borom nee na duggaat sa kër xaraam na la. Sëñ Tubaa ba mu jullee fajar si jàkkay Mbàkke Baari Jolof gi duggaatul këram. Noonu la tegee dem si nattu.
Li ma mën a dégg mooy, ak ni ko gaay déggee, bi muy génn ci kër gi di julli ji, moom jàppoon na ne bu génnaatee ci jàkka ji ci kër gi lay delluwaat. Waaye ci diggante bi la ndigal li rot.
Xam nga dafa am benn naar gànnaar bu wax ni Ahmadou Bamba dey bu jugee Yàllaa ko jógloo, waaye su toogee Yàllaa ko toogloo.
Wala wallaahi.
Boo xoolee leetar yi ko tubaab bi doon yónnee bari na lool, waaye taxul woon ba tey mu dem, ndax amul woon ndigalu sunu borom.
Suñu borom tubarkalla.
Ndigalu Yàlla rek lay xaar.
Tubarkalla.
Ba mu ko amee nag ba sunu borom xamal ko ni dugaat sa kër xaraam na la, araamal na kër gi moom, araamal na kër gi. Si la taxawee nag wax maam Cerno takkal leen ma fas yi. Maam sëñ Tubaa takkalu fasam ci dem goo xam ne ba muy takkalu fas wa, ndax danoo yaakaaroon ni ndax danaan takk leen ñu ànd. Cheikh Ibrahima Fall takkal saw fas, maam Cerno takkal saw fas, maam Cheikh Anta takkal saw fas, waaye dana toog leen xaar ma, ma dem liggéeyal Yàlla, su ma ñëwee ngeen añ.
Wallaay añ nañu de.
Sëñ Tubaa takkalu fas wi, yéeg si fas wi.
Wallaay añ nañu.
Sëñ Baaba, li gën a yéeme mooy bi Seexul Xaddim yéegee si fas wi, ndeysaan, ci dem goo xam ne njaboot gaa ngi taxaw, mu metti lool.
Ndeysaan, waaw.
Tubaab yi kuñ mës a yóbbu dan laa faat.
Wallaahi.
Tubaab yi yóbbu ñu woon kenn mu dellusi.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Sëñ Tubaa yéeg si fas wi, njaboot gi taxaw. Njaboot gi biñ taxawee, sëñ Fallou, Seex Mahamadou Moustapha, Seex Mahamadou Fadal taxaw, maam Cerno taxaw, mag ñëpp taxaw. Ñi ngi jàq ànd ak yërmande, kenn ku si nekk say rongoñ mi ngi tuuru, ndax xam nan danger bi tubaab bi danger.
Sëñ Touba yéeg si fas wi. Bi mu yéegee si fas wi, dafa jël loxoom bu tedd ba teg ko si boppu Cheikh Mahamadou Fadal, jël loxoom bu tedd ba teg ko si boppu Cheikh Mahamadou Moustapha. La mu leen wax mooy: dénk naa leen Yàlla, bàyyee naa leen seen baay Cerno. Na gees maam Cerno, mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ Cerno. Cerno, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Njaboot gaa ngi noonu, yar leen ak foo leen mën a yare. Sëñ Touba jël ay leetar jox ko maam Cerno, leetar bu si nekk def na sa 100. Ne ko ñii ma dëkkoo woon, kenn ku si nekk nag ma ko yóbbul si barab ba mu def waaye juru Sëriñ Bachiru, ndax dafa am lu ma àndaloon. Mu ne ko bu feeñee jamono di góor, nga tuddee ko yonte bi ci turam wii di Mouhamadou Bachir.
Tey.
Maam Cerno des ak njaboot sëñ Touba gi, sëñ Baaba. Fu mu dal ñu ne ko du fi, ndax boo fi dalee tubaab bi sonal ñu. Maam Cerno ñu dalal ko guy nguraa, muy fii tey ji aéroport bi nekk.
Héliport.
Ku fa mës a dëkk faatu nga, ku fa mës a bay faatu nga. Mbay dee lañ ko tuddee woon. Maam Cerno foofu la dal diir bu gàtt, njaboot sëñ Touba gi tawat, Cheikh Mamadou Moustapha tawat, sëñ Baara tawat, Cheikh Mamadou Fadal tawat. Keroog maam Cerno jàq na, julli na ñaari rakka, jooy ba ay rongañam fastante si sikkim bi, tàllal loxo Yàlla, ne ko yow Yàlla, bu sëñ Bàmba bu naree ñëw ma di ko laaxaan njaboot gi, Yàlla nag ma jël man, wala nga jël sama ndey soxna Faati Isa, wala nga jël Modou Awa Balla mii nga xam ne awma lu dul moom. Ndax sëñ Modou Awa Balla, sëñ Touba ngi dem 95, 96 la sëñ Modou Awa Balla feeñ jamono. Mu ne ko bu njaboot sëñ Touba gi naree dem, ñii nan dem te njaboot sëñ Touba gi dund. Maam Cerno nekk foofe.
Mu jaral ko joxe doomam.
Mu jaroo ko joxe doomam, jaroo ko joxe boppam, jaroo ko joxe waajuram.
Maamu sëñ Xaadim Mbàkke Kamal ak am.
Waaw. Sëñ Touba départ Mbàkke Baari Jolof. Keroog dana ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay dem ba si yàgg sunu borom yebal Seydina Jibrilu, ne ko sa borom nee na loo bëgg mu defal la ko. Mu ne ko lépp lu baax laa bëgg. Moo taxoon mu ne yasaralil xadiiru kulla xasana wasaane nii handidha kulla sana.
Sëñ Tuubaa ak am fulla.
Sama borom rafetal na sama lépp, waaye Yàlla kat ñoŋal na ma ba ma sore aji safaan, man kuy yàq du ma jege.
Wallaahi wallaahi.
Waaye yoqoodu li maa laa yakoonu lil basar mawlidu afdalil baraya min bushar. Yoqoodu lii sama borom wamatal na ma maa la nga xam ne laa yëkkoonu dootu nekk lil basar ñeel ku ñu bind. Sëriñ Tuubaa nee na li ma Yàlla jox ci ay tedd nga, jox ma ko ci ay ngëneel, jox ma ko ci ay daraja, jox ma ko ci ay maqaama, kenn dootu ko am. Suñu borom def dogal na wéet naa si. Sëriñ bi déparé Mbàkke Bari Jolof dem Jeewal, daja fa ak ñaari noon. Noon bu njëkk bi mooy Iblis.
Iblis.
Keroog Iblis dafa xaqataay sa kaw ne Ahmadou Bamba, ku mës a ñëw jamono damaa yónnee, waaye yow maa jugal sama bopp.
Aka bon.
Sëñ Tuubaa daal di jël sunu borom doxale ko digganteem ak Iblis. Hasbunallahu wa nihmal wakil, nihmal mawla wa nihmal nasir. Sëñ Tuubaa nee na foofu laa songoog Iblis. Iblis yuuxu sa kaw ne ko ku ma mës a songool yaa si gën a tuuti waaye yaa gën a diis le, teggil sab tànk ñu tàggoo. Tubaab bi yegsi. Tubaab bi ba mu yegsee dana ko kañu naan gouverneur Ndar moo ñu yónni. Te tubaab bi gouverneur Ndar la mu joxoon soldaar si mooy dëkk boo leen fekk Ahmadou Bamba, na ngeen toj dëkk ba, rey donga ya, bu nanguwut a ñëw ngeen dagg bopp bi indil ma, waaye bu mu def fenn une heure de temps.
Maanaam dëkk boo leen fekk sëriñ.
Dëkk boo leen fekk Ahmadou Bamba, na ngeen toj dëkk ba, rey donga ya, bu nanguwut a ñëw ngeen dagg bopp bi indil ma, bu mu def fenn une heure de temps. Tubaab bi yegsi na ko kañ naan gouverneur Ndar moo ñu yónni, nee na waroo def fenn une heure de temps. Sëñ Tuubaa ne ko négal ma laaj sama borom. Sama borom jox ko ndigalu fanaan.
Dégg nga.
Foofee Sëriñ Moussa Ka nee na mosoon naa fanaan Jeewal ba muy dem sa jay sa sin, ñu wan ko fa lay xelay xew ba dem Touba. Nee na mënoon naa wàññee ko foofu, waaye kon du am mayam yi mu am cay Sëriñ Touba. Sëñ Touba fanaan Jeewal. Bi mu fanaanee Jeewal ca fajaru dibéer ga, ndax bisub samedi la génne Mbàkke Baari Jolof, mu fanaan Jeewal, fajaru dimanche ba moo fëggal boppam tubaab yi. Tubaab yi ànd ak moom keroog fasam wa mu doon larmbar moo jiitu seen fas ya.
Moom fañ ko doon xañ une heure de temps, fa la am 24 heures.
Fa la am 24 heures, fa la fanaan ba bër set fajar ga, ba mu julli fajar, def li muy def ba noppi, mu fëgg tubaab bi ne leen jug leen ñu dem.
Tubarkalla.
Ku ñeme fa mu jëm la, ndax lislaam jaraloon na ko lu ne.
Wallaahi ragalul.
Bi nga xamee ni mi ngi dàq fas wa, fas wa jiitu seen fas wa, da tubaab bi si boobu ñoo ko doon eey naan ko ana ku nuy woo, ku nuy woolu nar laa sànki ngay jiitu sunuy fas, wàññi li ngay daw ëpp na. Ba sëñ Tuubaa naan leen ana ku ñu yónni ngay xoole ba ka ngay jël si jiitu la.
Dëgg.
Sëñ Tuubaa jaar Kokki, jaar Louga, doog a jàll Ndar. Bi mu yeggee Ndar, sëñ Baaba, mi ngi fekk tubaab bi am ñu mu woolu woon.
Fa la mbir ma xewee de.
Bi mu amee ñu mu woolu woon, soldaar si taxaw. Mag ñëpp tax nekk fa. Sëñ Tuubaa bi mu agsee dafa julli. Bi mu jullee ba noppi, gouverneur bi dana Dur Sekk ne ko: lan moo tax bi mu ñëwee nuyuwu ma? Sëriñ bi dana ko: nuyoo naa, danga maa jarul nuyoo. Ñaari rakkaa laa fi julli. Benn rakkaa bi nuyoo naa ko Yàlla sama borom mi nga xam ne daf maa sant jaamu Yàlla, ma nangu ko. Yow mu sant la jaamu Yàlla, nga lànk. Beneen rakkaa bi nuyoo naa ko sama soppe ba, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si la ko waxee nag ne ko: li may wax ndax dégg na ko? Ndax dama bëgg képp koo xam ne dangaa jàppoon lislaam tey jii nga teg ko ci suuf. Téereb Yàlla bii ngeen di tegtaloo, damaa bëgg ngeen teg ko ci suuf. Damaa bëgg tey jii lépp nekk poussière boo xam ni pënd buy naaw la. Ngeen jàpp ma nag, man mii nga xamante ne si man maa xeex ba yor dëkk bi ci balak doom. Ñëw leen signé ne Yàlla du buur. Keroog sëñ Baaba, sëñ Touba ñaq wi da doon toq ndax Yàlla du buur bi mu dégg. Loxool wujoodu la si xad saanool xidamun maxal baqaay wa xayrillaahi lillaahi. Sëñ Touba keroog jug na jug boo xamante dana bërët ànd ak àll. Bi mu demee ci taabul bi, dana xalima gu kenn mësta bindee laay bindee. Ñu jox ko big boo xam ne kenn mës see bind, ndax la mu bëgg a bind moo rëy. Keroog dafa bind saar woo xamante ne si bu doonee sunu borom day am carte d'identité, mooy doon carte d'identité am. Ndax tey jii nit ki bu dee am carte d'identité, carte d'identité ba ngay am, sa tur dina si nekk, sa turu nday nekk, sa turu baay nekk fi, fa nga juddoo nekk fi. Sëñ Touba nag dafa bind xul xu wallaahu ahad. Mooy xul dana yonte bi waxal ni allahu Yàlla ahadun kenn la. Dem na ba ne lam yalit walam yurat, man kat juruma kenn te kenn juruma. Kon sunu borom ku wéet la si jëmmam, te saar woo desee wéetal boppam ba tudd si sax turu yonte Yàlla Muhammad.
Mooy lixlaas.
Mooy lixlaas.
Day mel ne loolu la indi ci, boo xoolee ci biir Wakana Haqqan.
Waaw.
Kafaani mamaaloo kufan axat.
Kufan axat.
Saxa ku saxa ku la man Akramani bi xul wallaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad.
Tubaarkàlla, waaw. Waaw. Xam nga akramani teral na ma. Ci lan la la teral? Mu ne bi xul xu wallaahu ahad. Sama borom moo ma teral ci barkeb xul xu wallaahu ahad. Kan moo la teral? Mu ne rabbi, sama borom. Walam yakun lahu kufuwan ahad.
Tubaarkàlla.
Am na feneen fu naan zabahtuhum bi xul xu wallaahu ahad bi hinjiri tawhidin abdan lil ahad.
Tubaarkàlla.
Zabahtuhum, nee na rend naa samay noon. Si looleen rendi, mu ne bi xul xu wallaahu ahad. Bi hinjiri tawhidin, ma yor paakab tawhid, abdan lil ahad, tudd Abdul Ahad.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Sëñ Daam, ñu anyeeraat tuuti rek, delluwaat Ndar.
Waaw.
Ci biir waa ca bismillah. Ñu delluwaat Ndar rek.
Ndar, waaw, waaw. Ndar googu, bi nga xamee ni sëñ Touba bind na loolee, signé ko, da ko jox gouverneur u Ndar. Gouverneur bi ne ko man waxuma lii. Sëñ Touba ne ko man lii laa wax. Keroog dana ko da ngaa gis say mbokk. Soo nee dama ne ñu ne la ah, waaye dinaa la yóbbu foo xamante ne doo fa gis ku la gàddul satala. Bu boobaa lu ma la digal di nga def, lu ma la teree di nga ba. Sëñ Touba daal di àppal tukki ba moom. Samaaniya hijjajin dinaa ko ànd ak yow, muy 8 at yu manqué 2 weer. Du ma lekk si li ngay lekk, du ma naan si li ngay naan, te du ma ko yóbbaale. Tubaab bi keroog dafa yëngal boppam ree ndax gëmul waxi sëñ Tuubaa gi. Foofee sa Ndar nag, waykat bi dafa wax ni ku xamul Sëriñ Tuubaa danga koy laaj gouvernement France mi ne woon xool leen Sëriñ Tuubaa li ngeen koy xool, buñ ko yóbboo du delsi. Mbaa nga laaj ko mag ña doon signeel borom Ndar lan lañ doon signé, mu ne Yàlla du buur ngir bëgg a mucc lu ko jar. Keroog lañ xëy di woote gaa yay tàmpe, ba mu des ki mën si góor ñi moom du tàmpe. Bisub keroog bu dul woon ki mën si góor ñi, tàmpe ya daj fépp, Sëriñ Tuubaa di bàyyi góor ñi. Bisub keroog ku signé am nga suukar ak lëf si xaalis, daldi daw dellu sa kër. Sa diina des fa àndoog sa ngor ga, nga naan signé du tee man ma dellu kër ga. Te naan Sëriñ Tuubaa yow yaa ñu jaaxal, defal ni ñun, demal signé ñu dem, bul gàntal. Fekkoon na rang ba xaadi may fukkeel ba, waaye moo def li tax ñu daal di leen ba. Daa jël ñëw ne maa si sës, laaj leen ma, man maa waral ngeen di visite, gis ngeen ma. Kon bàyyi leen ñi ñëpp ñu dem, maay seenu jot, maay kook du daw te dara dara du ko jot. Xataltu fil bëxri jëwoon fa Congo, kenn du ko tollanti, nee leen ma gonk. Ku sàkk lum kem Sëriñ Tubaa si réew mi, dangaa demul Gabon sa géej ga ak réew ma. Ahmadou Bamba kàbbar sa douche ya, delluwaat sa gaal ga, Sëriñ Tubaa goreera tey rey noonu ña diigal gaal ga. Waykat bee wax loolu. Bi nga xamee ne Sëriñ Tubaa signé na loolu, ndax li tax mu ne daa jël ñëw, fekkoon na tubaab bi danoo woo ñetti mara, ñetti maarab, kenn ku si nekk dan la faat. Toolu buul ab il la woon boo xam ni Ay gayndee fa nekkoon. Ku ñu bëgg a faat foofu lañ lay yóbbu. Sëñ Baaba, Tóoru Buur boo fa demee, def nañ fa jàkka joo xam fi ñu dugaloon Sëñ Tuubaa gaynde ga, fi ñu ko dugaloon, boo fa demee jàkka lañ ko def.
Fañ defoon sëriñ.
Fañ defoon Sëñ Tuubaa, fañ ko boole woon ak gaynde ga, boo fa demee fi mu ne jàkka lañ ko def. Foofee nee na Rasulullaay moo ma tatafu ne ma Ahmadou Bamba yaay sama xarit, ba ma bàyyee laay doog a gis gaynde. Sëñ Tuubaa am na fa 38 jours.
Ca foofu.
Am na fa 38 jours Ndar, lekkul naanul. Koor gi ñuy wax naan Sëñ Tuubaa dafa ànd ak koor bi muy ñëw Ndakaaru, 38 jours moo gën a bari. Te 38 jours Sëñ Tuubaa am na ko fa. Néeg bi ñuy wax ci Ndakaaru, Sëñ Tuubaa amu fa genn guddi kot, ñaari guddi la fa am. Ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu dul ci leeru Yàlla. Sëñ Tuubaa am 38 jours Ndar. Tubaab bi daa di wollu ki nga xam ne moo nekkoon Ndar, moo nekkoon Ndakaaru, Merlin. Bi mu ko wooloo dane ko utal gayndeg sibi 3 fan yi saxaar gi daw, ndax jamono jooju Ndar ak Ndakaaru 3 fan la ko saxaar daan daw.
3 fan, 3 jours.
Ndax sax ndax matt lañ ko daan xàmmee. Te 3 fan yooyu Sëñ Tuubaa di ñëw fii si Ndakaaru dafa taxaw, Sëñ Tuubaa toogul.
Taxaw.
Taxaw 3 fan yëpp. Soldaar féete ko mbaggum ndejooram yore fital, soldaar féete ko mbaggum càmmoñam yore fital. Sëñ Tuubaa taxawee Ndar ba Ndakaaru. Bi mu taxawee foofu fekk booba tubaab bi waajal na bërëb boo xamante ne bërëb bu xat la.
Waaw.
Gobte ko ak i ràbb, sëfaas ko ba mu tàng, mu nekk nag bërëbu automatique boo xam ne ràbb yi wala fital yañ fa def sa tànk moo koy taal. Sëñ Tuubaa agsi fi guddik ajjuma, muy alxames si guddi, ndax sëñ Moussa Ka moo ne fi laylatil jumhatin lañ ko tàbbal. Kon ajjuma si guddi la, ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko làmbal, mu làmb daj ay ràbb ak i gobar, ñu tëj ko foofee dem, mu des fa ak ràbb. Bi mu agsee da doon xalaat bërëb bu neex a noppali ko, mu dog fa kooram ngir dundal sunna. Moom sunna rek moom la topp, lislaam rek lay topp. Bi nga xamee ni mi ngi xalaat loolee, dafa am ndaw lu ñëw ne ko Ahmadou Bamba kaay wuyu. Sëriñ bi topp ko. Keroog ba mu àggee sa bërëb boobee, danoo nangu ay dàllam, nangu kaalaam. Alxuraan Sëñ Tuubaa nee na fas yéenewuma tàqali koog moom, ndax moo nekk sama wéttal. Bi may génn dañ ne ma ndax am nga koo àndal, man leen ànd naag ay nit, dëgg leen a gisul, te ñi ma àndal sax duñuy doomi aadama. Waaye nag maa ngi ànd ak Yàlla, ànd ak Alxuraan, ànd ak waa ahlu badrin, ànd ak saxaaba yi. Rafiixi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bari hina adoor. Sëñ Tuubaa ànd ak ñooñee. Keroog bi nga xamee ni maanaam mi ngi tàbbi si néeg bi, bi ñuy nangu kaamil bi, Sëñ Tuubaa xalaatul tàqalikoo ak Alxuraan, da ko doon xëccoog ñoom, ñu bëmax ko si néeg bi. Keroog ba ñu may bëmax si néeg bi, buntu ba xajuma fa ak Sëñ Tuubaa nga natt tuuti waaye jëmmam.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Keroog ba ma jëlee yëkkatee sama tànk teg, xam naa ne ci ñaw ko laa ko teg, waaye sañu maa yuqet, ndax Rasulullaay nee woon na ma boo yuqatee mbaa nga jàmbat mbaa nga onk nu dee garaate la, te la nga amoon da nga koy ñàkk.
Li ma jaaxal mooy tubaab bi jàpp nañ ne li ñu def ñoom ñoo ko teg sëriñ bi, fekk ni natt la goo xamante ni sëriñ bi moo ko engagé wu.
Moo ko engagé. Xam nga Sëriñ Moussa Ka day wax naan dogal bi sunu borom moo ko dogal ca xaddim. Te Samba Laobé Njaay waxoon bi ñu koy wàccee wiir wiir mook Sëñ Tuubaa, dinaa si ñëw, neewoon na sëriñ bi maarab bu maa ngi jéggalu. Mu ne ko loo def? Mu ne ko kalaame gi ma la kalaameeg tubaab yi. Sëñ Tuubaa dina ko fañ ma kalaamee jote woo fa.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Fañ ma kalaamee Sàmba jote woo fa.
Mooy li wax dégg.
Waaw, mooy li nga wax léegi. Bi nga xamee ni Sëñ Tuubaa dugal nañ ko si néeg boobu, nee na ci ñaw ko laa teg sama tànk. Keroog sëñ naa sunu borom dafa yabal Seydina Jibrilu ne ko xooloo ma xool ba loo say fekk, boo si fekkee onk wala réccu wala jàmbat ma deegaraate ko. Mu fekk si asabru wa sukkuru warida, sant muñ gërëm. Sëñ Tuubaa nee na ma yëkkati beneen tànk bi teg. Keroog ba mu koy nettali si njaareem, dafa am mag mu jóg ne ko Mbàkke loolu metti na metti na. Mu ne ko metti na waaye ñaanu ma woon Yàlla mu bañ maa dal.
Ndax daa bokk ci
Mu ne xam mbaa xam ngeen ne bi ma jëlee tànk bu njëkk ba teg ko si ñaw ko, tànkum ñaareel bi yéexul. Dafa yëkkati waat tànkum ñaareel bi teg ko si ñaw ko, xam naa ne ci ràbb laa koy teg. Mu bës ràbb gi sar. Sëñ Baaba, Sëñ Tuubaa jublu xibla, julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk ca fa mu teg tànkam. Nee naa la kaso bi sébirit mi ngi si ay xotti biteel, sëfaas nañ ko ba mu tàng, def fa ay ràbbu, def fa ay fital yoo xam ne automatique la, sa tànk kay taal.
Li ma bëgg a dégg mooy fi mu teg tànkam.
Fi mu teg tànkam.
Génn fa la taxaw.
Fi mu teg tànkam foofu la Sëñ Tuubaa jullee. Xanaa dégg nga wax Sëñ Musaa Ka bi naan julli na fa ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi jàng na Baqara, rakka ñaar bi Ali Imran, te saar yooyu gën a gudd si Alxuraan.
Moom laa doon bëgg a wax de.
Te ñaari guddi nag la fa am, ñaari guddi lekkul naanu. Xanaa xamoo natt bi li muy rëy rëy rëy, li muy gudd gudd, li muy bari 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 bari. Sëñ Tuubaa ñaari guddi yi Ndakaaru képp la wax ne su ma ko xalaatee damay bëgg a jël ngànnaay jàkkaaroog noonu yi. Waaye nee na Rasulullaay moo may dalal. Rasulullahi nee na moo may dalal, sëñ Baaba.
Bokk macha Allah, sëñ Dame, wax dëgg Yàlla doy na waar, waaye nag yéeme na daal, tubarkàlla. Mbokk yi, comme ni ñuy waxee rek, sëñ Dame, wax dëgg Yàlla moom lii moom ku dara di yëngu ci yow, wax dëgg Yàlla di nga am loo yëg, di nga am loo yëg, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñoo ngi dagaan sëriñ bi rek, ndax loolu lépp bu amul woon, loolu lépp bu amul woon tey jii màggal gi du am. Loolu lépp bu amul woon du ñu dund nii ñuy dundee Sëriñ Tuubaa. Loolu lépp bu amul woon yëg-yëg duñ ko am, ndax kuy nit, waxuma la ak sax ku dul jullit, waaye koo xamante ku waxuma la sax kuy jullit, mais ku dul jullit sax laa la wax, buñ la nettalee fi sëriñ bi jaar sa yaram dina am lu mu yëg. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag doy na waar mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, wax dëgg Yàlla ñu nekk ci télévision Elite Média. Incha allahu rabbi ci suufu baaru di ngeen fi gis léegi-léegi ñu def ci numéro service commercial yi. Kattan Yàlla mën nañ ko joxe 33 la 843 30 19, 78 666 46 96. Incha allah dinañ ko def ci baar bi ci suuf noonu. Képp koo xamante ne am na loo bëgg a jàllale ci télévision bi, kàttanu Yàlla, wax naa leen ko léegi, ay ndaw rek ñoo fi nekk di jaamu Yàlla, dara du fi metti incha allahu rabbi. Gars yi wax la ak jubóo rek comme ni leen ko waxee léegi, kàttanu Yàlla numéro yi ci fin wu émission bi incha allahu rabbi dinañ leen ko joxaat. Sëñ Dame, wax dëgg Yàlla doy na waar nag, waaye sëriñ bi moom bu lii amul woon dara du baax. Waaw, ndax wax nga sànq ci say biiri wax, day mel ne kenn du gis palaat bu taq ñu ciy sotti. Déedéet, boo amee palaat bu taq di nga ko raxas ba mu set door cee sotti. Sëriñ bi nag dimbali ñu képp moo taxoon lii nga xamante ne ku ñëw ñu wax ko ne ko nii lay demee, mu dem yoonam bàyyi ko fi. Moom ba mu ñëwee li mu wax mooy ndax suñu borom mën na maa téyel sama ruu gi, su ma ko mënee téyel rek jom gi mën na ko attan. Nga xool ko tuutiwaay bi macha Allah, boo xoolee sëriñ Abdou Khadir rek da nga koy gis. Tabarkalla, doy na waar, waaye nag ñu bàyyiwaat la foofu rek, kàttanu Yàlla nga jéem a téye rek. Daal di day mel ne li ci des sax xawut a bëri, su ko defee ñu mën koo jeexal. Sëñ Dame, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Baba. Xam nga li ma la wax ne la moom lislaam képp moo ko yitteeloon. Ndax boo demee si ma mu xaddumatul am daa da ngay dégg mu naan la xasaa ilu rabbi futixat lii wa sëx-saxat li xayri dunya wa uxra wa barsaxu.
Yàlla.
Xasaa ilu rabbi, sama ndàmbay boroom yi, nee na futixat tijjil nañ ma ko lii ñeel ma. Wa sëx saxat te jañ nan. Lan lañ jañ? Mu ne li xayri ku àndut ak man. Lan la? Mu ne aza lor. Ku àndut ak man, sëñ Tuubaa nee na lor mi ngi ñëw si yow. Ku àndut ak man mooy ku ko bëggul. Mu ne àddina ak àllaaxira samay ñooñ duñ ko gis. Te alxuraan nee na dem naa si di liggéeyal alxuraan, ndax dégg nga mu ne alxuraan laa àndal. Alxuraan mooy sama wéttal, alxuraan mooy sama doole, alxuraan moom laa doon dimbali ko, waaye alxuraan mooy sama nekkoon sama ngànnaay. Moo tax mu xam si alxuraan lu kenn xamul. Ndax 60 isi bi la ñëpp bokk. Waaye tey ji boo xoolee am na lu suñu borom dëxëñ loo xam ne kenn xamu ko. Ndax boo nee alif laam mim dañ naan Yàllaa xam li mu si namm. Kaaf xee xeyn saat ñu ne Yàllaa xam li mu si namm. Alif laam mim saat ñu ne Yàllaa xam li mu si namm. Alif laam raa ñu ne Yàllaa xam li mu si namm. Yaasiin ñu ne Yàllaa xam li mu si namm. Kon nag liy bëgg a umb si kaamil mi ngi bëgg a bari. Sëñ Tuubaa ne nag sama borom xamal na ma ko man. Lan la la xamal? Xamal mu ne alif gi, laam gi. Alif gi mooy alamtukal xuraan. Sama borom kat moo ma xamal lii si alxuraan. Mooy may na ma ko, sarax na ma ko, dénk na ma ko. Laam gi mu ne làkkamtukal xuraan. Mim gi mu ne ma laktukal xuraan. Doog a bind nag kitaabu rabbi kaani lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakantu. Téere bi Yàlla bi kat nekk na ñeel ma, manit ma nekk ñeel ko. Dégg nga? Kon moom léppam alxuraan la. Alxuraan googu nag moo ko jaraloon muy xeex ngir lislaam ji yaatu. Alxuraan moo ko jaraloon sëñ Tuubaa tey la boppam ngir lislaam ji yaatu. Waaye lislaam nag dem na ba fayee ko loo xamante ne fayewu ko benn góor Yàlla. Ndax boo xoolee tey jii li nga xam ne tey jii maanaam moom la sëñ Tuubaa am, saxaaba yi daanoon rasulullah, yonent bi lañ doon liggéeyal. Seydina Omar dafa liggéeyal yonent bi Demoon na ay xare, waaye taxul ba tey ñu takkal ko garaatu Xaadim Rasul. Seydina Abubakar Siddiq, yonent ba la doon liggéeyal, waaye duñ ko woowee Xaadim Rasul. Seydina Alin, Seydina Ousmane ak saxaaba yi nga xam ne maanaam ñoo àndoon ak yonent bi. Kon am na loolu sëñ Touba la ko sunu borom jébbal. Tey jii boo bindoon leetar def ci Xaadim Rasul, bu demoon ba Màkka dina ñëwaat Sénégal dem Touba, ñu jox ko Cheikh Mamadou Mountakha.
Wallaahi, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Kon sëñ Touba dafa liggéeyal Yàlla ba sunu borom jébbal ko léppam.
Wallaahi, wax nga dëgg.
Sëñ Baaba, bi nga xamee ni sëñ Touba génne nañ ko ci yow fii si néeg bi, lébu yi Ndakaaru danoo daje ñaan tubaab bi ñu jox leen sëñ Touba.
Lébu yi.
Lébu yi. Ñu yóbbu ko kër Ibra Binta Gueye, mu nekk fa ba ni ko tubaab bi jëlee nag di ko yóbbu si géej gi. Waaye tubaab gi bàyyi gi ñu ko bàyyi woon foofu, ñu ngi doon xool nan la ñuy def ba sëñ Tuubaa mi liñ bëgg si moom am ko. Ñu woolu ab làbbe pour mu seetal leen mbirum sëñ Tuubaa. Làbbe boobu dana leen: da ngeen di fexe ba faatloo ko waxtu wala ngeen fexe ba mayloo ko Yàlla.
Ñaar yooyu.
Ñaar yooyu moo tax Te sëñ Tuubaa du faat loxo waxtu.
sëñ Tuubaa du faat waxtu.
Sëñ Tuubaa xalaatuta mooy Yàlla. Moom léppam suñu borom la.
Tubaarkàlla.
Ñun moo war a ñu yóbbu ko si géej gi. Bi ñu ko yóbboo si géej gi, diggante Ndakaaru Konaakiri si la julli géej gi xewee. Bi ñuy waxee noonu rab bi génn, te rab bi sëñ Baaba rëy na rëy goo xam ne bu ponkol taxawoon si tuñum suuf mi di yóotu tuñum kaw wa du ko jot.
Du ko jot.
Ndax rab bi rëy bu mu rëy.
Ci diggante ñaari tuñ yi.
Ci diggante ñaari tuñ yi. Sëñ Tuubaa cëpp si xalimaam googu nga xam ne suñu borom barkeel na ko, wiccax ko rab bi, rab bi faatu. Ndax moo ne baarakali fii xarakaati wa sukkoon rabbil la si xat xaadali kun fa yëkkoon. Baarakali, sama borom barkeel na, fii xarakaati wa sukkoon, sama yëngute ak sama dalte.
Wallaahi wallaahi.
Rabbil la si xat xaadali kun fa yëkkoon, sama borom nanguwul ku ma lor. Foofee nag sëñ Tuubaa dafa woo Sàmba, ne ko Sàmba, Sàmba la bu wuyu, mu ne ko defal ni xale ni muy def si ginnaaw ndeyam, bootul sama ginnaaw. Sàmba la bu bootu si ginnaaw sëñ Tuubaa. Keroog bi Sàmbay xippi, mi ngi fekk sëñ Tuubaa taxaw ci tefes gi di julli. Tubaab bi keroog sëñ Tuubaa leen njëkk sa tefes ga. Am na tubaab boo xam ne dafa xaru, ndax loolu la waxoon moom. Bu faatuwul ma xaru. Sëñ Tuubaa njële ko foofu sëñ Baaba. Ñu ne niñ ko suul benn yoon. Ñu gas kàmb ba mu xóot, taal fa sawara, muy nattub yonti Yàlla Ibrahima. Sëñ Tuubaa def nañ ko loolu. Nattub yonti Yàlla Ibrahima lañ ko def. Sànni nañ ko sib taal yonti Yàlla Ibrahima ba sunu borom seddal sawara wi. Na ko seddal te bul sedd sedd bu koy lor. Keroog sunu borom defal na loolu sëñ Tuubaa. Ñu gas kàmb ba mu xóot, taal fa sawara, lal ko nag, lal fa dara. Ne ko Ahmadou Bamba, tee ngaa dem fee noppalu. Keroog bi sëñ Tuubaa tegee tànkam dafa mëbax. Ñu suul maasale. Waaye nee na keroog ba may dem sa kàmb ka, maa ngi fekk jigéenu wuurul ay nii di jàng sama xasida gii di Mawaahibu Naafi.
Oh, antal karim.
Wajal xaa mi ma tataxanaa biyaa xuuru xiin wal wildaanu fi jannati lati wuhida mu taqoona. Moo tax mu ne ëllëg day amul bés, waaye bésu màggal gi saa bu ñëwee dana ràññee ko lool ba ñu xam ne tey la màggal Tuuba. Waaye sama xas day lekk keroog moom la ñuy wayantoo. Jigéenu uuru ay nii sama xas day leen di wayantoo, wildaan yi sama xas day leen di wayantoo. Sëriñ bi foofee bañ ko suulee, li gën a yéema mooy tubaab bi fa ñu waroon a noppali ko, fa lañ fekk sëñ Tuubaa muy julli.
Bañ ko suulee.
Bañ ko suulee ba noppi, fa ñu waroon a noppali ko, foofu lañ fekk sëñ Tuubaa muy julli.
Mais nag sëñ Dame, maanaam ñu def ci benn pause rek. Maanaam tubaab bi bëri nay xalaat, te xalaat na xalaat bu ne ngir lool sëriñ bi. Te xalaat bu mu def ngir lool sëriñ bi, loolu daanaka bànneex lay doon ci sëriñ bi. Ak ni tubaab mel ci xalaat. Xanaa sax kon ñu am xelu xam ne kii mënuñ luñ ko dara te ñu ko bàyyi mu dem.
Waaw, xam nga boo xoolee ak rëy da leen a dugg.
Ndax boo xoolee pexe bu ne jëf nañ ko. Pexe bu ne, pexe bu ne, pexe bu ne jëf nañ ko.
Waaw, xam nga rëy da leen a dugg benn. Beneen bi mooy ñu indiwaat sëñ Tuubaa, jàpp nañ ne loolu seen gàcca la, parce que kuñ mës a yóbbu faat nan la.
Waaw. Ndax tubaab daa rëy.
Waaw,